Xibaar yi ci RFM.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñoo ngi nuyoo, bisimila ci xibaar yi. Gën na fës ci xibaar yi tey doon bëccëg bi ñu jagleel waa armée yi. Président Macky Sall di chef suprême des armées delloo njukkal suñuy militaire. Bi mu jëlee kàddu gi, Macky Sall ne atum 2024 président bi ko nar a wuutu ci bopp réew mi mooy njiite ndaje mile. Ñaari agent yu administration pénitentiaire yu ñu teg loxo ginnaaw bi ñu kayit yu nga xamante ni mooy wax ci wér-gu-yaramu Ousmane Sonko génn ci biti, daañu def ab taxaw seetlu tey ji, fas yéene waxtaane wàllum secret professionnel. Waa météo di dànqaafu ay ngelaw yu am doole daañu am ci géej gi ay bés gi ñu nekk, donte ni sax nag tàngaay baa ñu wàññeeku, ne ñu seddaay bi dina dugub ci biir Sénégal ci weeru janvier. Xibaaru bitim réew daan ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, gis-gis ñu fas yéene waxtaane wàllum njàng mi, li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Fama John.
Ci kàddu gi Abdoulaye Diop moo nekk ci technique bi. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dañuy tàmbalee xibaar yi wàllum njàng meek njàngale mi. Journée école morte di ab mot d'ordre boo xamante ni waa SAEMS CUSEMS ñoo ko jël décision daal di ko décréter. Waaye ci lycée Maurice Delafosse daanaka nag cours yi amu fa. Ci lycée Kennedy nag foofee am na ci ñoo xamante ni ñu ngi jàng, ñeneen ñu jàng. Ñu ñaane ceeg reportage Nafissatou Silla.
On nous a fait sortir.
10 waxtu ci suba ci lycée John Fitzgerald Kennedy, fii élèves yëpp génn ci biti, seeni cours dañ ko gàntal. Li ko waral di journée école morte, waaye fii dafa mel ni professeurs yi ñu bëree teew.
Man ñëw naa def si sama cours normal à 8 heures, ñëw naa def cours. Waaw, def naa ko cours sans perturbation, awma benn absente dans ma classe. Toutes mes élèves sont venus, sama élèves yëpp ñëw nañu daal. Donc dama waroon a amaat pause de 2 heures de temps avant may reprendre à 14 heures. Beaucoup de collègues yi ñu bëri ñëwoon nañu.
Non, mënuñ wax ne réussir na parce que am na déjà ay collègues yoo xam ne ñu ngi def cours, kon du journée morte à 100 %. Fekkoon toute l'école s'est mobilisée, defuñ benn cours, mën nañ pas wax journée morte.
Monsieur Diandou moom portugais lay jàngale, moom syndiqué wul. Li ko metti nag du lenn lu dul yeneen ndongo yi nga xamante ne seen yoon nekku ci di ñëw di génnee ay élèves am.
Situation yi su amee, en général élèves yi dañuy génnee seen morom yi. Li ci gën a bëri dañuy jógee ci yeneen école yi ñoo génnee seen morom yi. C'est ça la réalité quoi. Loolu moo am ci école bi quoi. Man ñëwoon naa ce matin pour def cours, mais malheureusement doy na. Bon, c'est ça la réalité.
Ñu jóge lycée Kennedy utali lycée mixte Maurice Delafosse. File mot d'ordre bi dañ ko respecté daanaka bu baax a baax a baax. Lamine Sow di jàngalekat di koy rafetlu.
Ah, du nekkee dañ koy xayma ci 100, 99,9% prof yi lycée mixte Maurice Delafosse defuñu cours tey. Daanaka ñëwuñu à 80, 90 %. Ñi ñëw sont venus pour des affaires personnelles.
Su fekkente ne ci lycée Maurice Delafosse daal dinañu respecté lii di mot d'ordre bi, duñu wax li ne mel ngir lycée John Fitzgerald Kennedy, ndax file mot d'ordre bu SAEMS CUSEMS bi fee lañ ko teg, ndax jàngalekat yi ñu ngi joxante rendez-vous suba di ñaareelu fan bi yem mbokk beneen journée école morte bi.
Suba dañuy ñëw, incha Allah.
Nafissatou Silla. Ñaar ci ñeenti poñ yi waral journée école morte boobee, benn bi mooy xoolaat statut enseignant décisionnaire, beneen bi mooy tàmbali lépp luy wàllum formation ca FASTEF. Fan la mbir yi toll? Ñu ànd ceeg Kumba Sanjaan Fay.
Benn ci ñeent poñ yi nga xamante ne Alliance moyen secondaire SAEMS CUSEMS moom la teg ci table bi, di nangoo tàggat jàngalekat yi ko yittewoo ca FASTEF ex école normale. Khalifa Babacar Ndiaye moo jiite coordination bi ëmb mboolem collectifu jàngalekat yi nekk ci boobu lépp situation.
Mën naa la limal juróom-ñaari collectif yoo xamante ne seeni jafe-jafe laal na ci wàllu carrière, laal na ci wàllu formation. Les professeurs contractuels endurcis, mais ñooñu ñi ngi ci biir système bi depuis plus de 14 ans, ñenn ñi def 18 ans, defalaguñu leen formation au niveau de la FASTEF. Ñi nga xamante ne mooy les METP, ñoom it ñi ngi xaar ñu daal di leen sotti ci corps bu bees bi, ñu jugee ci seen situation bu précaire bi ñu nekk nii. Te ñoom dañoo daal di sax bokk jafe-jafe ak maître éducation physique yi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nga xam ne def nañ daanaka 23 ans toog di xaar ñu jëlee leen hiérarchie B4 yóbbu leen hiérarchie B2. Teg ci nag la mise en position de stage, ñoom it ñi ngi xaar.
Saa su ne waa FASTEF jël leen, defal leen formation, ñu gis ne foofu au niveau de la FASTEF tappale dafa laal critère de sélection yi. Teg ci les chargés de cours, ñu ci bëri defaguñu formation. Boole ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy les enseignants issus du recrutement spécial, ñooñu tam ñi ngi jooy que ñu génneel leen seeni arrêté ginnaaw bi ñu defee seen formation ba noppi pour ñu mën a am statut bu normal. Unité syndicale avec les instituteurs, ñooñu ñoo gën a sonn ci système bi. Les instituteurs, jafe-jafe carrière, jafe-jafe formation nekk na loo xamante ne nécessité la.
Beneen pongit bu SAEMS CUSEMS si yëkkati muy càmbaraat statut enseignant yi ñu duppee décisionnaire. Ñooñu it seen xeex bi yàggoon loolu. Ibrahima Diacko mooy jiitu collectif bi.
Lii ñuy def li ndax dafa cee am lu nga xam ne nii au moins dañoo war a fagaru ba pare, jéem a xool nu nga xam ne nii taxawaay boobu la ñuy taxaw avant ñuy song di dem grève à tort et à travers, parce que grève bi am na ñu nga xam ne concerné leen, am ñu nga xam ne concerné wu leen. Et pour défendre uniquement les enseignants quand même, on ne peut pas parler de ce nombre de syndicats.
Jàngalekat yooyu jàppoon ni syndicat yi di SAEMS CUSEMS dañ leen faale wut, bañ a porter seen combat. Mu mel ni tey jëlee nag SAEMS CUSEMS teg na ñoom li ñuy laaj ci table bi, mu bokku leneen li ñuy laaj nguur gi, ñu jeexal processus bi ñuy amal jëm ci matérialisation. Beneen pongit yitteel SAEMS CUSEMS di ñu teggi loxo jàngalekat yi caabi féete ginnaaw, tëj kaso bu SAEMS CUSEMS jàppe nipp lu teguwut fenn.
Kumba Sanjaan Fay, ginnaaw njàng meek njàngale mi, dañuy waxtaane wàllu mbëkk mi ca Mbuur. Daanaka ndaw yu bëri wutali nañu Espagne. Maire bu Malicounda nag daal di sox séq waxtaan ak ñoom. Maguette Sène daal di ne état bi war na doxi jéego ngir wutal ndaw yi ay xëy. Ñu déglu Maguette Sène ci micro Ndeye Mati Dieng.
Waaw, émigration clandestine moom, ku nekk xam na ne luy lor sunu gox yi la, dans la mesure où xale yi nga xam ne dañ leen a soxla tey pour ñu dem ci chantier Sablux yi, bu paree en terme d' emploi ñu it employé leen, réew war leen a soxla, usines yi ñu war a tabax fii dans la zone industrielle bi ñuy doog a créé, ñu war faa dem. Ñooñu nga xam ne mooy sunu jeunesse, sunu ressources humaines, ñoom bu ñu demee bàyyi seen réew, kan moo koy tabax à leur place? Donc dañ leen di lancer waat appel rek, ñu xam ne Sénégal mi ngi dëkkmal développement. Tey tubaab yi tey ñoom ñëpp bëgg a ñëw Afrique pour investir. Donc li ñuy def gënul nañu toog ci seen réew, ñun ñëpp ñu ànd ko tabax. Donc boobu message lay lancé. Ah, ñun nag en tant qu'autorité tamit, lépp lu ñu war a def comme cadre buy mën a retenir xale ñoo nga ca, parce que zone industrielle bi ma tudd léegi, ñoo ngi di ko aménager au niveau de croisement Peul ak yeneen ak yeneen yoo xam ne gouvernement bi mi ngi ci jëm ci wàllu emploi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ni ñu leen ko waxee woon ci boppu xibaar yi, tey jii ñu doon jagle di bëccëg boo xamante ni moom lañ doon delloo njukkal suñuy armée. Xew-xew ba doon amee ci quartier Dial Diop nekk fii ci Ndakaaru. Président Macky Sall nag daal di ne budget bi nga xamante ni moo ñeel wàllum défense am na yokkute wu am solo 2012 ba léegi, niki ñi nga xamante ni ñoo di suñuy soldat, ndax 100 boo jël yokk nañ ci 60 ya ci programme modernisation ak relèvement capacité yi nag daañu ko wëyal. Ñu déglu président Macky Sall ci micro Mohamed Diop.
Les chiffres parlent d'eux-mêmes.
Bu nu xaymawee li ñu def ci armée Sénégal yi ak force de défense yi, dafay wàññi ni am na yokkute bu baax a baax. 2012 ak 2023 yëf yi yokk na, 100 boo jël teg nañ ci 150, muy lu am solo ngir yokk kaaraange réew mi ak suñu frontières yi. Jumtukaay nag yëpp yokk nañ ko, moo xam ñi nekk ci suuf si, moo xam ñi nekk ci biir ndox mi ak ñi nga xam ne nekk ci jaww ji. Waaye itam yokk nañu bu baax a baax a baax li mu takk der yi ci bànqaas yëpp. Ci noonu itam taxawal nañu ay kër yu bëri ngir tàggat bu baax a baax takk der yi. Am na ay bërëb yu bëri yu ñu tijji ngir jën jàngal njàngal mu xarañ ngir ñu nekk ay nit ñu xarañ. Loolu lépp dafa bokk ci li yokk kaaraange ci biir réew mi. Taxawaay bi nag li ko tax a jóg mooy fexe ba suñu takk der yi doon ñu xarañ, mate te mën li ñuy xaar ci ñoom ngir kaaraange gi daj fépp. Ñi jëm nag ci takk der yi, ñoom itam am nañu ci ay dogal yu bëri yu ñu ci jël. Bokk na li ci gën a fës mooy naka la ñuy def ba seen nekkin ci biir camp yi gën a baax, waaye itam fexe na ba seen i payoor gën a duun. Loola day tax militaires yi xel yi gën a dal, liggéey bi gën a baax. Te itam am nañu ci ay matukaay yu ñu jël ngir itam taxawu taxawaay bi bar ñi am ay gaañu gaañu ak ñi nga xam ne dañoo dagg seen i cër te ñu amee ko ci teewlu xare. Dëkkuwaayu takk der itam lu ma yitteel loolu la, moo tax sax maa ngi rafetlu nag jéego yu am solo yu ñu ci def ngir fexe ndi ba seen dëkkuwaay gën a ñoŋ te itam mu bañ a ci doon coono ci ñoom. Loolu moo tax ba ñu amal ay programme yu yemb ba noppi wala bokk yu yoo xam ne yi leen tere yemb bëreetul. Am nañu ko ca Tivaouane Peulh, am nañu ko ca Bignona, am nañu ko ca Saraya, lépp rek ngir seen nekkin gën a baax. Loola moo tax ma gëm ni yokk gi nu yokk doole suñu takk der yi bànqaas boo jël mooy firndeel nii dañu war a am jàmm, ndax bu ñu amul jàmm ci réew mi, am jàmm suñu frontières yi, dara du mën a nekk. Kon jox leen jàmm, jox leen jumtukaay, wareef la.
Et la stabilité sans lesquelles rien n'est possible.
Ci ndaje moome nag, président Macky Sall tàggoon na ci kanamu l'armée yi, nee na nag am na seenub ngërëm ginnaaw bi nga xam te def nañ seen liggéey ca na mu waree.
2024 bu ñuy bëccëg bi ñuy jagleel wàllum l'armée bi, nee na ki koy jiite mooy ki nga xamante ni moo ko fas yéene wuutu ci bopp réew mi. Ñu déglu président Macky Sall.
En tant que chef suprême des armées, j'ai partagé avec vous.
Gannaaw ci ba ñu ma takkalee ndombal tànk ni man maay kiy jiite takk deri Sénégal yi, ndax maay njiitu réew mi, loola moo tax man ak yéen lu ëpp 10 at a ngi nii ñu ànd di dox def ay jéego. Moo tax ma am mbégte ndax gis-gis gi ma amoon, kóolute gi ma amoon ci yéen, matale ngeen ko te def ngeen ko ba mu mat sëkk. Ma leen ciy gërëm bu baax a baax a baax. Te xam ngeen ni man dama am cofeel lool ci takk der yi, waaye nag dëwën ki may wuutu ci boppu nguur gi dina taxaw fii, moo nar a takk ndombal tànk ak raaya yi ma yore, moo nar a doon ki dogal di buur ak bumi, ndax moom la ko sàrt réew mi jox. Kon yéen itam ni ngeen ma déggalee woon, wéyalee ma sama ay mbir, da ngeen ko déggalee noonu, jàppalee ko noonu ngir ñu doxal kaaraange réew mi. Loolu nag li muy tekki rek mooy wane ni jàmm ak salaam, Sénégal day daal di am armée comme nu ma ko musee am, armée bu républicaine bu xam place am, xam cëram, xam taxawaayam ci réew mi. Loola dafa bokk ci li ñuy bàkkee réew mi, mooy réew mu am jàmm, am dal ak salaam.
On nous tue, on ne nous déshonore pas.
Jërëjëf Malal Junior Diagne mi takk mi tekki kàddu yi président Macky Sall ci ndaje moomee doon am te ci suba ca quartier Dial Diop nekk fii ci Ndakaaru. Ñu waxtaani mbiru Ousmane Sonko ak dossier médical bi nga xamante ni dafa fuité. Ni ngeen ko xamee, jàpp nañ ci ñaari agent yu administration pénitentiaire. Ba tax nag tey ñu def ci ab taxaw seetlu ngir waxtaanee secret professionnel, lan la ci yoon wax. Ñu andi ceeg Mouhamed Ali Mouba.
Secret professionnel nekk na loo xamante ni dañ koy jàngale ci wàllu administration privée wala publique. Képp koo xamante ni yor nga yenn courrier yi, nga bañ ko divulguer ci place publique bi, nga gardel ko sa bopp, gardel ko entreprise bi wala gardel ko état bi. Abdou Fouta Diakhoumpa nekk inspecteur du travail à la retraite.
Secret mooy loo xam ne nit ki da koo xam te waru koo siiwal. Loolu am na fu nekk. Boo jëlee ci njaboot yi am na si, boo jëlee diggante ñaari ay denc yi am na si, boo jëlee këru liggéeyukaay yi xam ne ay nit a leen moom, ñu koy wax entreprise privée, am na. Boo jëlee aussi si li nguur gi moom, ñu koy wax fonction publique, administration publique, am na. Maanaam dafa am loo xam ne sa liggéey da nga koy xam, mais loolu waroo koo wax. Loolu waroo koo wax. Loolu la ñuy wax secret professionnel.
Question bi mooy kon lan moo tax secret professionnel ñu koy garder, ñu instituer ko, mu nekk loo xamante ni lu am solo la ci entreprise wala ci administration publique?
Ndax li tax waroo ko wax, da di wax jooju nga koy wax, ñeneen ñi yëg ko, dafay gàllankoor liggéey bi, baa day yàqal këru liggéeyukaay bi, baa day yàqal état bi. Da di am na loo xam ne du ñëpp ko war a yëg. Ñun ñëpp am nañ loo xam ne dañ koy sono jaanu biir la.
Bu fekkee ni yëfi nii la mel, lan moo tax kon agent de l'administration yi di divulguer secret professionnel? Lan lañ ciy gagner? Lan lañ ciy espérer?
Ñaar laa si gis li koy waral. Benn bi mooy nit ki dafa sàggan, ndax sàggante weesuwul lu la dénk nga sàggane ko ba keneen man see jot. Sàggan boobu nag warul kenn. Beneen bi mooy nit ki gis si njariñ si mu siiw. Njariñ loolu mën nañ koo jàpp si ñetti njariñ. Benn bi, ndax yaa ko siiwal mu jox la tur, ndax Sénégal yi ñëpp dañoo bëgg tur. Loolu ngeen di wax yéen journaliste yi buzz. Beneen bi mooy nga gis si njariñ, ndax bu siiwee dina la indil njariñ. Njariñ li mën na doon si koppar, mais njariñ li mën na doon aussi ndax da ngaa bokk si kuréel gu mel ni syndicat ou politique, xam ne buñ ko jëfandikoo dina leen amal njariñ, dina leen yokk doole, dina wàññi doole ki nga koy séqal, mu di état ou muy employeur.
Fekkee ni nag jàpp nañ la ngay divulguer secret professionnel, muñ nañ la poursuivre ñaari façon: mën nañ la sanctionner ci côté administration, mën nañ la itam topp ci yoon.
Dàq bu dee si privé bi nga dàq, baa ñu delloo la ginnaaw si bu dee fonction publique la. Mën nañ laa aussi topp si kanam yoon, maanaam mën nañ laa yóbbu si procureur, mën na laa topp ngir laaj ñu tëj la kaso, amende la.
Généralement ci administration publique dañ lay muter, jëlee la fu nga nekkoon, rétrograder la, perte loola ay grade, nga wàcc ba ci suufa suuf.
Jërëjëf Alimu. Benn waxtu tege na 15 simili ñu woyal.
RFM, rajo askan wi.
Kër Massar, association bi boote ñi nga xam te ne dañoo amee ay laago, ñoom nag nee ñu dañoo mere ñi di bokk ci commune ya ak conseil départemental ba. Li ko waral moo di nee ñu amuñu subvention, amuñu lenn. Li ñu bëgg nag mooy ñu jël seenu ko ñaxtu balay ki li nga xamante ni moo di vote budget communal bi di ñëw. Ñoo ne ceeg Aminata Ba.
Du budget de subvention boo xamante ni ñuy amee laago ñu ngi koy jot ci benn ci juróom benn commune ak conseil départemental bu Kër Massar. Aïcha Condé mi koy wax moom nag mu jàpp ni dañ leen daal di fàtte, moom mooy secrétaire général association bi ëmb ñi amee laago ci Kër Massar.
Li ñu naan budget sensible au handicap, loolu dafa am ci budget sensible au handicap boobu noonu, rubrique bi ñu naan secours aux indigents, ñun foofu la ñu bokk. Yaakaar naa bu ñu voté budget bi, ah nu mu mënti toll, mën nañu fa comp tuuti di ñu koy faral di jagleel. Loolu yëpp amul. Li tax amul, dañ jàpp ne yittewoo wuñ ko, wala dañ jàpp ne ñun daal comme nekk nañu ay way laago rek, dafa am fu ñu war a yem. Non, ñun moom wax dëgg fa neex Yàlla, du département bi, du commune yi, mais ba Kër Massar di nekk commune rek sax mosuñoo am subvention.
Prise en charge médicale, accompagnement ci wàllub njàng mekk njàngale mi nekk yeneen jafe-jafe yoo xamante ne ñu ngi koy jànkonteel.
Manque d'information moom la kuréelu handicapé yi ngànk département bi yëpp di ñaawlu, ndax dañuy wax ne duñ leen yëgal. Prise en charge bi dafay daal di exhaustive. Prise en charge bi dañuy dem ci hôpital pour ñu dugg, yenn saa yi day causer problème. Jumtukaay yañ fa war a fekk pour yegg fa ñuy fejoo, yenn saa yi du méngoo, duñ ko mënal suñu bopp buñ ñu dimbaliwul. Bu ñu demee ci wàllu éducation bi aussi, élémentaire bi, CM bi, lycée bi yépp daf koy freiner.
Ay formation, financement yu service compétent bu état bu Sénégal nekk loo xamante ne association bi ëmb ñi amee laago ci Kër Massar yittewoo nañ ko. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Aminata. Ngekok gox la wu nekk ca Caare Njal gi ca Fatick. Foofe nag askan wa fa dañoo ñaawlu ne ñu nañu dëkkee, ndax neen seen dëkk ba amul ndox, amul courant, ba tax nag ñu amal toogaanu ñaxtu. Ñu ànd ceeg Aminata Goudiaby.
Ndaw, góor ak jigéen, ñoom ñëpp ñoom ñoo tase ca place publique bu village ba ngay xoox. Nag ñoom dañu ne daanaka amul benn service sociaux de base, waaye nag ñoom ci li gën a jàmp mooy nee ñu dañu bëgg ñu indi leen courant. Amu fa ba ñu créé village bi atum 1960 ba léegi. Badara Diagne ak Cheikh Diouf, ñoom ñaar ñëpp ci village bi lañu dëkk.
Ni état mosu fi def dara loo xamante ne teg nañ ci bët. Léegi nag ñun courant la ñu soxla, parce que jaajël Ngeekoox, jaajël Kuusurem 0 mètre. Poto yi ñëw na ba foofu, courant bi daa war a ñëw. Diggante Fatick ak fii 16 kilomètres, jusqu'à présent fii amul courant.
Électricité fi mu tey, fii mu nii tey nekkatul luxe, mais dafa loo xam ne dafa war, ku nekk da nga ko war a am.
Village bi nga xam ne nag ci biir commune bu Thiaré Ndialgui la nekk, ñu fa yeewoo yépp changement la ñu bëgg. Seeni condition de vie nag metti na loolu. Marie Faye ab mère de famille la, tey itam bokk na ci benn groupement de femmes, nee na ñàkku bërëb bu fajukaay bi sax daanaka moom moo fa gën a tar.
Booy matu guddi, lu mu guddi guddi, lu mu lëndëm lëndëm, da ngay takk saret dem Jaxaw. Amul fenn fu mu mën a da ngay takk saret dem Caare wala nga dem Jaxaw wala njàllale Fatick, amoo foo dem.
École élémentaire bi nekk ci village bi nag, ay partenaires ñoo leen ko fa tabaxaloon, waaye tey jii problème bi mu am moo di salle de classe yi doyul dara.
Yéen a ko gisal seen bopp. L'école a été créée en 2018, jusqu'à présent ñaari classe ak benn abri provisoire. Te abri provisoire, yéen gis ngeen yoon ba déjà école bi clôturé ñu ko. Loolu insécurité la.
Yeneen i revendication yoo xam ne nag ñoom ñi wax nañ ko moo di ndox mu sell mu ñu mën a naan ci dëkk ba. Ndox ma ñuy naan qualité bi baaxul, moo tax day indil saa su ne mag ñi ay feebar, suñu sukkandikoo ci ñi nga xam ni ñoom ñoo organisé woon toogaanu ñaxtu bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Waa météo nag ñu ngi dànqaafu, nee ñu boo muyul ay bis gi ñu nekk ay ngelaw yu am doole dina dal ci biir géej gi. Ci point du jour bi mu génn nag, ANACIM def na ab bilan ci saison des pluies bi ak situation température yi, donte ni sax tàngaay baa ngi wàcc dëggantaan, waaye nag nee ñu seddaay bi ñu ngi koy xaar ci weeruk janvier. Ñu ànd ceeg Jabel Ndiaye, chef service climatologie ci ANACIM, ci micro Ana Rocha.
At mi daanaka taw yi bañ demee ba ci digg mois de juillet, taw yi daanaka maase na fépp. Ci bët gànnaar bi nga xam ne daan dem ba août di tàmbale, daanaka juillet boobu taw yi maase na fa. Ci wàllu nag ni mu tawee ci wàllu millimètre, mën nañ ni taw yi dem na ci 294 ci millimètre ci fële ca Podor, moo gën a yées, ba dem ba ci 1710 mètre fële ca Cap Skirring. Foofu mooy taw yi gën a am doole ci bët Saalum bi. Am nañ ay taw yu am doole lu mel ni le 15 août fële ci Cap Skirring am nañ 300 millimètres ci benn fan. Donc bu ñu ko xoolee ci xarnu bi ci wàllu ANACIM, daanaka moo nekk ci deuxième ci wàllu taw yu fort, parce que taw bi gën a fort, maanaam li ñuy natt ci wàllu météo, amoon na Ziguinchor 1972, 15 août sax la amoon. Fu ñu demee ba xool nag méngale nawet bi ak nawet bu diggu doomu, mën nañ ne nawet bi am na doole lool ci côté Ndar, Louga, jàpp Kanel ak Ranérou. Li ci des yëpp nawet bu yemamaay la ñu am. Ren ji ba bañ demee sax ba ci njeexital octobre, amoon nañu ay taw ci digg réew mi fu mel ni Kaffrine, Tambacounda, Kédougou, Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor. Fi nekk nag ñi ngi toll ci diggante boo xamante ni tàngoor wi wàññeeku na. Bu ñu xoolee ci mois d' octobre ba léegi ba mu jeexee, tàngoor wi wàññeeku na.
Mandargaal lu ni sedd bi tàmbali na naam, mais bëccëg yi tàngoor bu fës bi ñu amoon ci wàllu octobre bi wàññeeku na. Loolu nag dafa nekk situation li ñuy wax situation intermédiaire. Novembre, décembre ba janvier mën nañu am situation boobu boo xam ne maanaam day nekk jiixi jaaxa, bëccëg bi dina xaw a wàññeeku tuuti ci tàngoor, guddi gi na xaw a feex tuuti, mais seddaay bu am doole daal defe naa ne dañ dem ba dugg ci janvier bi mën koo am. Ci wàllu géej gi tamit, jamono bi nekk na période boo xam ne géej gi na bëri ngelaw ak gannax.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Ca Gambie, procès li ñuy woowee sirop frelaté tàmbali war na tey ci altine gi.
Muy amee ci kanamu haute cour bu Banjul. Sirop yooyu nga xamante ne dafa am lu ci laxasu, moom lañ joxoñoon baaraamu tuuma ci faatuk 70 gone at gi ñu weesu. Ana Rocha.
Ministère de la santé bu Gambie, agence de contrôle médical, waaye itam laboratoire indien bi nga xam ne moom moo defar garab yi, ñoom la ñu war a atte. Waaye nag ci audience bu mujj bi amoon ci weeru octobre bi lay weesu, kenn ci ñetti pàcc yi ñëwul teew tribunal. Waajur yi bokk ci association des familles de victimes yi nag am nañ yaakaar ne dinañ leen teg ay daan gannaaw atte bi. Xale yi nag, li leen faat mooy insuffisance rénale, ndax sirop yi nga xam ne moom la ñu naan dafa amoon ay posoñ yu doy waar, bu ñu sukkandikoo ci ab enquête bu tukkee ci Organisation mondiale de la santé. Lu ci ëpp ci gone yi ñàkk seeni bàkken nag amuñu woon 2 at, te nag bu ñu sukkandikoo ci seede kenn ci ñi leen jege, daanaka métti woon na loolu ci ñoom laata ñu faatu. Association famille victime yi kon lu ñu bëgg moo di ñu fay 250 000 dollars ndàmpaay pour bépp gone bu faatu. Ministère de la santé ak agence de régulation du médicament bu nekk foofee ca Gambie, ñoom liñ leen gën a tuumal nag mooy négligence bi nga xam ne moom la ñu àndal ci inspection ñeenti sirop yi nga xam ne moo tax gone yi ñàkk seeni bakkan.
Ana Rocha, dañuy des ci Afrique sowu jant, ci Niger. Autorité transition bi sàkku nañ ci Togo mu doon médiateur.
Mu doon dox tànk jam ci waxtaan ba nga xamante ne ñu ngi ko seq ak communauté internationale, surtout ñi nga xamante ne ñoo di réew yi féetewoo Afrique sowu jant ñi nga xamante dañ koo tegay daan. Ministre bu Niger bi lépp lu jëm ci wàllu kaaraange ma nga woon démb ca Lomé, waxtaan fa ak njiitu réewu Togo di Faure Gnassingbé. Moom nag ñaawlu na sanction yooyu nga xamante ne da leen jàppee ñi nga xamante ne teguwul yoon. Gërëm itam ñi nga xamante ne ñoo di waa Togo ñi wéy di waxtaan ak régime militaire ba gannaaw coup d'état ba nga xam ne moo fa am. Loolee nag du doxalinu yeneen réew ya. CEDEAO moom tegoon ay daan Niger, ay daan yu diis a diis sax, ngir ñu delloo ordre constitutionnel foofu ca dëkk ba. Donte nag CEDEAO ci la Togo bokk, waaye Togo ci boppam chaque fois day seq ay waxtaan di dialogue ak ñi nga xamante ne ñoo di régime militaire ba ca Niger. Ca Kenya, gën kaa tuuti 15 nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci ay mbënn mi nga xamante ne moo am ca diwaan googe, ci dëkk boobee. Ay taw yu métti ñoo fa am ca Afrique de l'Est, tax sax ba yenn yoon yi dagg, ay kër yu bëri ndox mi yóbbu leen, faat itam jur gi. Loolee le Croix Rouge bu Kenya xamle. Ca Tunisie moom, takkideer ya tegaat nañ loxo juróom ci ay nit ñi nga xamante ne dañ leen doon toppee terroriste te ñu nekkoon ca kaso ba. Ñoom nag dañoo rëccoon. La ñu defoon moo di dañoo faatoon ñaari kilifa yi politique ak ab policier. Loolee ki nga xamle moo di ministère de l'Intérieur mi ne nag ñeent ci ñoom ñu ngi leen tegee loxo ci ab montagne bi jege Tunis. Keneen ka nag ñu jàppee ko ca quartier bi di État Damen nekk ca capitale ba.
Ca Proche-Orient, Israël tey jii delloo na njukkal ñi nga xam te ni ñoo ñàkk seen bakkan ci attaque Hamas bu amoon 7 octobre gi ñu génn.
Def na weer tey. Tey ci suba ñu def ab une minute de silence ci biir réew ma yëpp. Démb premier ministre bu Israël moom nag gantal na itam possibilité ngir am cessez-le-feu foofu ca Gaza. Gaza, mbootaayu xeet sax jàppee ko ni ay sëgu gone. Benyamin Netanyahu démb la xamle lu ni mel ne nag daañu saytu kaaraange ga foofu ci Gaza. Bu guerre bi noppee danañ ko saytul seeni bopp. Guerre gaa ngi dugg ci ñaareelu weeram. Ministre de la santé bu Hamas xamle ci wàllu boppam nag ni bombardement yu Israël ya ñu dóor ba mbir ma dooree ba léegi tax na bu lu ëpp 10,000 doomi aadama ñàkk ci seeni bakkan, 4014 ay gone lañ.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Malal Diagne Junior, maa ngi lay nuyu.
Fama.
Wàllum football la ñuy tàmbalee. Claude Leroy mi ngi waxtaanee ci chance su Sénégal bi fas yéene dem ci CAN bi am ci Côte d'Ivoire.
Moom nekkoon na entraîneur au Sénégal si atum 92. Nee na Sénégal am na lépp lu muy teewoo ngir nekkaat champion d'Afrique, waaye ci yoonam dina dajante ak équipe yu am doole yu mag. Loola mooy wane ni Coupe d'Afrique bi nu jëm du doon Coupe d'Afrique bu yomb. Moom dafa dikk Ndakaaru ànd ak ministre bu yore wàllu tàggat yaram ca France, ndax dañoo dikkoon fii ngir nemmeeku ndaw ñi waajal Jeux olympiques ya. Ca la ko Cheikh Anta Diop carte ci suba ca Thiès nangu yi kàddu ci moom.
C'est assez impressionnant. Il fallait qu'il casse le plafond de verre.
Li leen tëwoon yëpp, Sénégal def nañu ko, ndax man dañu doon jege ak équipe bi gagné Coupe d'Afrique, waaye mënuñu ko woon def. Léegi nag Sénégal gagné ne ko, daay ji nag wàññi ne gagné moom mën na ko te mën na ko defaat. Dëgg la, Coupe d'Afrique bi ci Côte d'Ivoire am na ay équipe yu ñu jàpp ni ay favori lañu: Maroc, Algérie wala Cameroun wala Égypte. Ñoo ñëpp ñu ngi ci yëf yi, waaye Sénégal taxawaay bi ñu am du ñu sori foofu, du ñu sori foofu, ndax bu ñu xoolee li ñu yor ci équipe ak si ay joueurs, mën nañu njort ni dinañu bokk ci ñi ñuy tudd ci bile Coupe d'Afrique. Waaye faw ñu moytu tam ay réew yu mel nag ay Mali ak Burkina Faso, ñoom mosuñoo sori yëf yi. Afrique du Sud bi dellu soit tam jar na bàyyi xel ak Cameroun, ndax ñoom saa bu ñu ci compétition rek dañuy sol mbubu favori. Waaye daal li wér mooy Coupe d'Afrique bi dina am solo lool. Waaw, li ñuy liggéey Sénégal nag man def mooy sax yéem. Def nañu ay jéego yu am solo ngir dem ci kanam. Yii fi nekk ci bànqaas ak jumtukaay ci tàggat yaram, man ba mu fi nekk amul woon ci réew mi, lu rafet la.
Sportive, par rapport à mon époque, c'est incroyable les progrès qui ont été faits.
Ñu wéyal kon Jeux olympiques yi ak JOJ. Ministre français bu yor wàllum sport mi ngi sóob loxoom ci formation sportive yi nekk fii ci Sénégal.
Tey dafa demoon Thiès ca CNEPS Excellence, xool foofa daluwaayu waa Sud Académie. Yëkkati na fa ay kàddu, wax naka la France fas yéene lëkkaloog Sénégal jëm ci ñaari xewma yooyu le. Cheikh Anta Diop.
Di Amélie Oudéa Castera, nekk ministre française des sports ak lu jëm ci wàllu Jeux olympiques yi ñuy waajal, dikkoon fii ci Thiès ci CNEPS, doon xool nag waa Sud Académie fi ñuy tàggate nag ay ndaw jëm ci wàllu basket. Mu fësal programme bu am solo boo xamante ne indi na ko ngir réewum Sénégal di waajal Jeux olympiques yi di ñëw fële ca France ak Jeux africains yi war a am fii ci Sénégal ci atam 2026.
Le principe de cette alliance Dioko, en wolof, le partage.
Alliance bi moom mooy jàppalante ci wàllu wolof, muy jokkoo. France dafa fas yéene jóg taxawu Sénégal, jàppale leen ci wàllu tàggat yaram, rawatina ñuy waajal nag ay Jeux olympiques yi nekk fële ca Paris. Sénégalais yi dinañ leen ci tàggat. Lu jëm ci wàllu Jeux africains yi war a am fii ci Sénégal ci atam 2026, dina am ñu jóge France ñëw jàppale si Sénégal, te daañu tàggat ay athlètes yoo xamante ni ci Sénégal gi la ñu nekk.
À l'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse.
Moom mii di ministre bi yor wàllu tàggat yaram fële ca France nee na nag am na ay projet yoo xamante ne dina ko jagleel sportif yi Sénégal, ay infrastructures yu bëri yu jëm ci defaraat ay stade.
Qui est apporté par la France à la rénovation des infrastructures.
France nag, lu jëm ci wàllu infrastructure sportive yi, France dina ci jàppale bu baax Sénégal. Bu mel ne stade Iba Mar Diop, dinañ defaraat piste athlétisme ak piscine olympique bi.
À bien se structurer.
Directeur bu Sud Académie di Matar Ndiaye nee na seen académie bi financé nañ leen ci projet yi.
Ci académie bi, pour xale yi di ci bénéficier, maanaam transport, am suñu propre moyen transport, am ay dortoirs yu gën a méngoog performance surtout ak condition.
Ñuy yëngu ci wàllu basket fii ci Sud Académie, ñoom ñëpp de ñi ngi doon amal nag ay démonstration lu jëm ci wàllu basket, ay dribble, tir à trois points. Ministre bi nag taxaw di leen seetaan, bëgg lool. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ñu wax Ligue des champions, ñeenteelu takkusaan bi tey, Atlético Madrid ak waa Celtic Glasgow daanu daje. Feyenoord Rotterdam mooy joué ak waa Lazio Rome, Dortmund ak Newcastle, AC Milan Paris Saint-Germain, Manchester City Young Boys de Berne, Étoile Rouge de Belgrade contre équipe bu Leipzig, Porto daje ak waa Royal Antibes ci Sénégal. Daañu tëj ñaareel bi journée championnat tey si ngoon, Wakam Tëngéej daanu joué.
Basket la ñuy jeexalee, Basket Africa League, ñeenteelu saison bi tàmbali na.
Day lañ ko daal di door. Amadou Gala Fall mi ko jiitee daje na taskatu xabaar yi, wax na lan ca indi, ni mu coppitee mu doon lu bees ci atub ren ji, ci micro Soda Thiam.
Léegi format bi ñuy dugg ci saison 4, dañuy tas équipe yi ci ñetti groupe. Au lieu que ñu tas 12 équipe, dañ leen tasoon ci ñaari conférence. Léegi dañ leen di tas ci ñetti conférence. Léegi ñu indi conférence bu bees bu ñu tuddee Kalahari. Kalahari désert la bu nekk ci zone sud du continent bi. Mu nekk beneen emblème pour Afrique boo xam ne nii dañu bëgg àdduna bi yëpp aussi xam ko.
Léegi nu ñuy nar a jouer compétition bi mooy bisu match bu nekk, équipe locale bi dafay jouer, mooy jouer deuxième heure, comme ça ñu am chance match yëpp di am ay arbitre. Loolu mooy innovation bu bees. Et puis aussi, comme dañuy toujours def ay changements pour nekk ci environnement yoo xam ne nii, bon, si la ñuy gën a maximiser possibilité engagement wu supporter. Bon, début mars, koor gi début mars la. Peut-être que Afrique du Sud mun na nekk pays boo xam ne nii koor gi mun na bañ a am impact bu nga xam ne lay am Sénégal wala Égypte, ndax composition population bi. Mais en tout cas, fu mu si mun di doon aussi, xam naa ne que performance yi ak compétition bi dina intéressant.
Ajaratu.
Malal, merci.
Acca kon bismillah.
Jërëjëf.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu njab yàggee nga war a feeñ. Document médical bu Ousmane Sonko bi ñu fi siiwaloon, enquête sa ba ñu cee def, L'Observateur nee nañu am nañu ca daanoogum. Ubbil yéenekaay bi. Waa DIC di Division investigation criminelle teg nañu loxo ñaari garde pénitentiaire. Kenn ki Idrissa Sow la tudd, dip inspecteur de l'administration pénitentiaire, mooy directeur des affaires juridiques, de la planification, des statistiques de l'administration pénitentiaire. Ki ci des Issa Ndione la tudd, dip adjudant. Waa DIC ñoo leen jàpp démb ci seen enquête ba. Tey jii ci lañ leen war a defere ca parquet ba ak tuumay violation secret professionnel ak détournement jëm ci mbir mu mën a xajamal kaarange réew mi. Ba ñu leen waxee, dañoo weddi tuuma yi, waaye L'Observateur nee nañu bi enquêteurs yi xoolee seeni téléphone portable, ca la ñu gisee ne ñoom ñaar partagé nañu document yi ci seen WhatsApp. Kan lañu ko yónnee ak lu tax ñu yónnee ko, yéenekaay bi nee nañu loolee lépp ca kanamu juge ba ca lay leer. Libération xëye moom it xibaar bi ci xët mu njëkk ba bind ne DIC teg na loxo ñaari agent yuy liggéey ci administration pénitentiaire bi. Leetar bi directeur administration pénitentiaire colonel Abdoulaye Diagne bindoon ministre de la Justice doon ko ci yeggee état de santé bu Ousmane Sonko, te lettre ba mujj ci mbedd mi, jàpp nañu ne ñaar ñuy jàpp di Idrissa Sow ak Issa Ndione seen loxo génn ci. Ñu génn fa te wax ci li xewoon démb ca cour de justice bu CEDEAO. Yëral xët mu njëkk journal Le Témoin, mi ngi ñuy xibaar ne démb juge yu CEDEAO yi daje nañu démb doon càmbar kalaame gi fi avocat yi Ousmane Sonko yi yóbbu woon, mu jëmoon ci di sàkku ñu roofaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi ñu ko roppe woon, teg ci partem bi ñu tas di Pastef ñu muulaat ko delloo ko boromam. Cour de justice bu CEDEAO nee na leen li mu ci dogal dina ko wax àjjuma 17 ci weeru novembre. Le Mandat nañu ci audience démb bi, avocat bi di Juan Branco bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi defule na ci kaw état bu Sénégal ba xolam sedd. Agent judiciaire de l'état bi maître Ciré Clédor Ly bokk ci avocat yi Ousmane Sonko yi ba ci juge Jérôme Traoré, ku ci nekk ci ñoom say kàddu journal L'Info xëy nañu ko indil ci xëtamu njëkk ba teg ci bindit ne état bu Sénégal jël na ku démb. Walf Quotidien nañu avocat yi défendre état bu Sénégal dañoo mel ne bëgguñu yëf yi teel a jeex, moo tax ñu bëgg ko yàggal di taawee ka lawlawal. Agent judiciaire de l'état bi, yéenekaay bi nee nañu wax na démb ci audience ba ne ñoom pare wuñu ngir plaider dossier bi dans le fond. Lum ci mën di am, journal Tribune mi ngi ñuy fàttali ci xëtamu njëkk ne délibéré bi 17 novembre ca lay doon. Verdict beneen bu ñuy xaar ak bàyyi xel, Source A nee nañu mooy bi Cour suprême war a joxe ci la fa agent judiciaire de l'état yóbbu woon jëmoon ci di dinga décision bu juge Sabassy Faye mi ne woon nañu delloowaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Élection présidentielle yi 2024 yi, journal Point Actu mi ngi ciy waxtaan ak Mamadou Diop Decroix, njiital AJ/PADS. Nee na kii wutu Macky Sall ci boppam réewum Sénégal dafa war a doon ab président de la République buy delloo si confiance ci askan wi. Sagara ngi xeeñ ci njàng meek njàngale mi. Sud Quotidien moo ñu ko wax ba di ñu xamal ne syndicat jàngalekat yi di CUSEMS ak SAEMS ñoo woote journée école morte ci talaatay tey ji. Ministère éducation nationale ne du ko dégg, ndax syndicaliste yi bëgg a sooxeel njàng mi tey ci talaata ji, li ñu wax teguñu ko fenn, te bu ñu ko defee luñ ci góobe nañu ko gar. Vox Populi nañu naruta yomb ne SAEMS CUSEMS contre ministère éducation nationale, guerre totale, ndax ñaari wàll yi ku ci nekk ci ñoom yaa nga màtt fa nga màtt ngank mu dëgër ne doo bàyyi li fekk daggul. Ñu bàyyi njàng mu digg dóomu mi di enseignement moyen secondaire te wax ci enseignement supérieur bi ak Enquête dina kay mi xëy di ñu xamal ne enseignants yi yëkkati nañu seen kàddu di sàkku ñu ubbi université yi ñu tëj. Tijji waat leen L'Observateur. Keroog ba Modou Lo sëggale Ama Baldé di ko rokkasi kurpañ, waa ji dagge woon ca làng gi te barrière yi dugg ci enceinte bi ñëw langaamu Modou Lo ngir mu dakkal kurpañ yi. L'Observateur mi ngi ñuy baaxe ay xibaar ci waa ji defoon loole. Waa ji Jiili Karim lu tudd, ñu gën koo xam ci turu Jazz. Nee na li mu def xamul sax lan moo ko ko defloo, yëg-yëg moo tax mu def ko, waaye bi mu ko defee toog réfléchir te la xamee ne def na lu ëpp, ba tax mi ngi baalu àq ñépp.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngal li yónnekaay yi xëy tey. Dañu jeexale suñuy xibaar ak suñu ponk bu mujj, moo di gis-gis. Ñu fas yéene waxtaanee wàllum njàng meek njàngale mi. Li ko waral moo di journée école morte bi nga xamante ni moom la waa SAEMS CUSEMS décrété tey jile. Ñu fas yéene ci waxtaanee ak Aïda Diouf. Aïda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Maa ngi
Yaay vice présidente Union nationale bi boot parents d'élèves ak étudiants yu Sénégal. Ci beneen wàll gi, Siley Gorbal si lañ ci àndal. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Yaay président Coalition nationale pour l'éducation pour tous. Dañuy tàmbali ak Aïda. Aïda, nan nga jàngatee tey bëccëg bi nga xamante ni ay syndicalistes décrété nañ ko nii njàng du am, donte ni sax ñëpp topp ñu leen ci mot d'ordre boobu?
Waaw, du loo xam ne daal, gannaaw ba ma la nuyoo, nuyu sa staff, du loo xam ne daal man rafetlu naa ko, du loo xam ne aussi man gënal na ma, ndax grève bi mujj am, dem nañ ba état toog, syndicat toog, mouvement parental toog, ñu société civile sax toog, ñu organiser monitoring. Donc mu jël ñu ay temps yu bare ci waxtaan. Ah, dem nañ ba ñun parents d'élèves ñu organiser sitting place de l'Obélisque. Waaw, état am na nag ay avancées yu mu defoon. Point yi mu tegoon yëpp, am na ci yoo xam ne vraiment teg na ci baaraamam, réglé ko. Waaw, léegi nag su fekkee ne alors ñu ngi defaat revendication, moi je pense que ne daal dama yaakaar ne avant grève di am, préavis de grève dina am. État kon yëg na ko, yëg na ne yëngu-yëngal mi ngi pare am. Donc su ko defee mu toog, ñu li ñuy wax tour de table, ah, ñu créer rencontre, cadre de concertation, alors toog waxtaan seen biir. Waaw, li état mën mu xam wax ko, li syndicat mën mu wax ko, mais daal dem ba ci grève daal, man ñun parents d'élèves yi gënalu ñu, rafetlu wuñu ko, ndax bari na ay conséquences yu mu nar a indi atum ren.
Siley Gorbal Sy, yaay président Coalition nationale pour l'éducation pour tous. Alors ñu tàmbali année bi, daanaka yàggul dara rek ñu tàmbaliwaat ci li nga xamante ni moo di grève yi. Léegi est-ce que du benn retour en arrière, maanaam benn jéego yoo xam doxoon nañ ko, tey ñu ngi dellu ginnaaw ci loo xamante ni waxtaane woon nañ ko ba dëxañoon ko ba noppi?
Waaw, ñun dañu am sax, dañu am mbetteel ak tiitangi, parce que mosuñu woon xalaat ne at bi moom dina am perturbation, parce que ñu ngi jóge nii ci signature protocole d'accord bu amoon diggante jàngalekat yi ak gouvernement bi 26 février 2022. Ñun sax fekk nañu woon signature boobu, parce que ñëpp xam nañu ci rôle bi ñu xam ne ñun société civile active en éducation, rôle bi ñu ci joué woon pour ñu mun a signer protocole boobu. Boobu def nañu sax lu ñuy wax comité de suivi des accords. Dañu foogoon ne nag comité de suivi boobu bu fonctionné woon rek, problème yi du am. Mais léegi nag dañu xaw, dañu tiit lu bëri, parce que ren année, comme ni ngeen ko xamee, année électorale la. Encore dina am aussi yeneen perturbation ñu mel ni Coupe d'Afrique bi. Donc quantum horaire bi dinañ ko laal bu baax a baax. Comme tey def nañu école morte, boo moytul aussi yeneen kii dina ñëw. Te ñun teel nañu aviser, teel nañu aviser, parce que ñun dañu nekk organisation de veille et d'alerte. Pour ñun waruñu xaar ba perturbation ñëw ñu jóg di wax. Ñu war a toog wax balaa perturbation yi di ñëw. Avisé nañu gouvernement bi ci boppam mooy coordonner comité de suivi des accords. Dañ leen wax teel ci njëlbeen dañuy war a jóg rencontrer acteurs yi, waxtaan ci point yi nga xam ne dañ ko teg ci table bi pour ñu bañ a egg si lii, waaw.
Alors Aïda Diouf, léegi yéen en tant que parent d'élève, ñi ko peut-être si lay gorbal amee surprise boobu, peut-être yéen moom ngeen am ci genre mbetteel boobu, est-ce que nar ngeen cee def jéego, xool un peu syndicaliste ak état bi? Parce que gis nañ ni ponk yi nga xamante ni mooy indi jafe-jafe yi ñeent la, mais ñaari ci lañ gën a taxaw ba tax sax ñu jël dogal def journée morte bi la tey. Yan jéego ngeen ci nar a def en tant que fédération, en tant que président association parents d'élèves, njaboote ndongo yeeg ñëpp?
Waaw, xam nga d'abord sax, tout à l'heure sama frère wax na ko. Man tout le temps dama daan wax ne nañuy def 3 mois yu nekk wala 6 mois yu nekk État toog ak syndicat yi, toog ak société civile ak mouvement parental, luy problème ñu teg ko, luñ ci mën ñu saafara, luñ ci mënul ñu tënk ko, ndax lu lépp la état mën. Waaw, mais li nga xam ne li ñun dinañ ko ci def moom ci jéego vraiment, suñu paree nii, président dafa dem réunion, dinañ ko nekk mu génn def sortie, parce que ñun bugguñu grève, bugguñu ko grève. Grève bi dafa am ay conséquences. Bu fekkee année bu normal la, waxatuma la ak atum ren. Atum ren moom bari na lool ay conséquences yoo xam ne buñ ko tegee daal, mook année blanche ñooy xaw a.
Dafa sax teel a tàmbali en fait.
Ba pare dafa teel a tàmbali. Nous sommes au mois de septembre, autant pour moi novembre, defaguñu sax décembre, ñu bëgg a taxawal grève. Waaw, te boo seetloo année bi ren bi la lañ waxante dëgg, année pré-électorale ak élection dafa cumulé. Waaw, ndax léegi ñu dugg ci élection, muy benn ci wax ji. Ñaareel ba Coupe d'Afrique taxaw. Waaw, ñu bëgg a taxaw nag naan di wax ne dañuy tax tënk njàng meeg njàngale mi ak insécurité bi nar a am au niveau de nos ci suñu njaboot gi, ndax xale bu jàngu di taxawaalu déjà rek, xelam dafay déstabiliser wu. Muy benn. Ñaar, mënuloo koo gérer à tout moment, dana nekk ci mbedd mi, tombeeg élection yi, tombeeg ak préparation élection yi. Loolu ñun mënuñu ko, gënaluñu. Ba pare bu ñu demee ba ci fin ba, ñu ne juboo am na, alors léegi ñu naan dañuy def ay cours de remédiation. Kooku vraiment man gënaluma, ndax cours de remédiation boo xam ne alors dina tombeek, alors dina laal ci hivernage, dina tombeek ñi préparer, xale yi préparer examen, dina bari daal lu muy tombeel xale yi aussi seen stabilité ci le plan intellectuel dafay déstabiliser wu. Waaw, c'est le mot que je vais utiliser, dafay déstabiliser wu. Xale yi dootuñu dem ba gëm sax njàng ak njàngale, ndax mënuñu at mu ne ñu toog loo leen weer, 2 weer, ba yàgg ñu reprendre leen. Cours de remédiation dañ koy wax rek, mais dëgg fa Yàlla gënaluñu. Moment biñ koy defee dafay nekk mu nekk trop tard. Waaw, programme bi fa muy toll du fa toll da, parce que dafay am retard. Bon, dañuy mujjee di ko cumuler, di jàpp fii, jàpp fële. D'accord nañu genn wàll yëpp, c'est pour soulager les parents, d'accord, pour ñu mën a am tuuti xol bu neex, mais toujours est-il que njàng ak njàngale mi dafay manqué ci niveau xale bi.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Aïda Diouf, vice-présidente Union nationale parents d'élèves ak étudiants yu Sénégal. Ñu jeexalee ak Siley Gorbal. Siley Gorbal, ñaar ci ñeenti poñ yi nga xamante ni ñoom la syndicaliste yi wax, benn bi moo di ñu xoolaat statut enseignant décisionnaire, beneen bi nee nañ ñu tàmbali lépp luy formation ca FASTEF. Est-ce que loolu tey jàpp nga ni motif la entre guillemets bu valable ba mën a tey décréter bëccëg bu mel nii?
Waaw, xam nga dañ doon wax toujours ñoom enseignants yi seen grève yëpp ci xaalis lay lalu. Comme daaw ñëpp xam nañu gouvernement bi def na ay efforts yu bëri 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 ci revalorisation fonction enseignante, augmenté, yokk salaire enseignants yi. Lii aussi ci ñu ngi yàgg di joytu ki décisionnaires yi ak formation. Yàgg na, parce que ñun aussi dañuy bokk ci table de conseil de réunion yi du conseil de monitoring gouvernement ak syndicat. Syndicat yi yàgg nañu di joytu loolu. Ñun bu ñu toogoon rek ci njëlbeen waxtaan ak gouvernement bi balaa ñu egg fii, foog naaw lii mënoon na ñàkk. Man loolu laay wax, loolu moo tax dañuy lancer appel solennel encore ci gouvernement bi, rawatina ki nga xam ne mooy ministre fonction publique, moom mooy coordonner comité de suivi des accords, na woote réunion, ñëpp toog waxtaan. Sinon parce que fu ñu jëm vraiment, ñun année bi ren année à haut risque la, comme ni ko sama sœur bi waxee sànq. Vraiment bu ñu moytuwul dinañu perte lu bari ci enseignant. Lu ñuy fàtte aussi, gouvernement bi dafa am ay engagements internationaux, parce que duñu gouvernement, au niveau communauté internationale dañuy wax ne dañu war a atteindre objectif développement durable numéro 4. Objectif développement durable numéro 4, munoo am éducation inclusive de qualité fekkee quantum horaire bi aussi amul quantum horaire bu doy. Bu fekkee nag grève récurrente yi day am, du ñu mun a am quantum horaire bu ñu soxla ci école bi. Voilà.
D'accord, jërëjëf Jërëjëf Siley Gorbal Sy, président Coalition nationale pour l'éducation pour tous. Jërëjëf Aïda Diouf, nekk vice-présidente Union nationale des parents d'élèves et d'étudiants du Sénégal. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 45 simili ne woon xibaar yi ci rajo Futurs Médias, di jaajëfal Abdoulaye Diop mi nekkoon ci technique bi, Matar Samb ci digital bi, production Alioune Ba, réalisation ñu àndoon ceeg Awa Mbaye ak Mass Toukan. Yendoog jàmm, bàyyi leen léegi léegi ak Ami Ndaw ci kanam.